Mbaa yëg ngeen ni ba jamono yi ñuy dund am na ñoo xam ne daawa islaamiya àggagul ci ñoom. Xamaguñu lan mooy shahaadatu an laa ilaha illa Allah. Boo leen ko laajoon xamuñ ko. Xamaguñu luy shahaadatu anna Muhammadan Rasulullah. Te képp ku xamut loolu, ku xamut loolu rek mooy islaam duggagul ci sa bopp. Soo ko xamee nag bañ, kooku beneen atte la. Kon moo tax liggéey bi dafa war a gën a yaatu. Gis nga jàkka yi ñu am Sénégal ni mu toll, su fekkoon jàkka bu nekk chaque semaine ñu def fa lu mel nii wala lu koy nuru, léegi nit ñi yeewu. Waaye nag malheureusement arrangé wul ñu bari. Système bi la, système bi. Yu politiciens yi ku laal système bi dee, waaye religieux yi ku laal système bi dee. Système bi moom yi intouchable. Système bi mooy mag ñi. Waaw, mag ñi. Te li ma jaaxal nag, ka waroon tax ñu aar système bi dañ ko faa teg. Te dinaa ci ñëw. Mbokk yi, am na ñoo xam ni xërëm lañu ba ci ñun, ci ñun am na ñoo xam ne xërëm la ñuy jaam. Wallahi alladi laa ilaha gayruhu. Ba ci biir Dakar gi am na ñoo xam ne dañuy xëy jaamu seeni xërëm doog a génn. Yow defe nga ne yow ngay génn war a xëy liggéey, jël sa ndox xëpp ci pono oto bi, nga jàpp ni boo ko xëppul boo demee dara du dox. Loolu jaamu lan la? Ah, am na koo xam ni bu xëyee balaa def dara teen xool gàllaaj yi ñu wékk takk takk ba doyal diw fuuf fuuf génn. Loolu jaamu lan la? Ah, mais du jeex, du jeex. Léegi nag nga xool ñan ñoo am problème te ñu mat a yërëm lañ. Nga nekk ndaw juddu ci kër goo xam ni da nga fekk sa papa mu am ku mu yaakaar ku dul Yàlla. Kër yu bari loolu fa nekk. Danga fekk sa papa muy waat ci keneen ku dul Yàlla. Nga fekk sa papa muy xettaliku ci mbindeef mu dul Yàlla. Nga fekk sa papa su xew-xewu kenn ca ñooña jotee dootul am jàmm. Nga fekk sa papa alalam mu ko yëkkati di ko jox ñeneen ba pare tëdd ci seeni suuf. Nga judd ci loolu, nekk liir di dégg barke sëriñ diw, yaakaar naa sëriñ diw lu dox sëriñ diw a ko doxal, sëriñ diw ay waaja. Nga nekk liir di ko dégg, di ko dégg ba tàmbalee raam, commencé dox. Li nga njëkk ci yéen ci saal bi mooy yaakaari sa papa, ñu def fa ngan di photoom, ngay raam di mbëkk photo bi nekk liir. Boo ko jegee sa papa, bu laal, bu laal. Bu sa yaay jëloon kuus sànni ko mu laal photo bi, papa yuuxu ko. Ngay jàng dox ci loolu, ñëw ci ëtt kër gi, fekk ñu def fa bu toll ni ci saal bi, bu ko ëpp ñu def ko ci ëtt bi. Waa kër gi ku romb xool ko, skay skay rek ngay dégg. Nga génn ci biti fekk ñu aj ko ca kaw. Sa papa teg ci moom yaakaaram, sa yaay teg ci moom yaakaaram, toute ta famille teg seen yaakaar ci moom. Moom la ñuy waxtaanee. Mën naa àgg sax nga dégg sa papa ni kii laay nooyee, kii ku ko laal jaral ma dee. Ngay dégg sa papa di wax loolu. Nga màgg fekk sa papa buñ ko wooyee mu sànni sant baayam, wuyoo sant baayi jàmbur. Humiliation gënul rëy loolu. Sa santu baay nga sànni ko, wuyoo santu baayi jàmbur. Mooy sa papa torox na ci sa kanam. Nga nekk loolu, mu ne ci kër gi, doo dégg benn yoon Yàlla. Wallahi am na ci kër yoo xam doo dégg Yàlla. Billahi alladi laa ilaha gayru. Doo dégg benn yoon yonent bi. Dañoo effacé amuk yonent bi ci kër gi. Wallahi dañ ko effacé. Doo dégg mukk Muhammad Rasulullah, doo ko fa dégg. Diw di way baayam, diw di way maayam, diwa jaaroon fii, diwa duggoon fii, diwa nangam rek ngay dégg. Sa papa mel noonu, sa yaay mel noonu, seen famille mel noonu. Zalika huwa dalalul baid. Loolu mooy réer gu sore sore sore. Billahi aleykum, kenn ci yéen bu dundee ci lu mel nii.
Xëy gis sunna, war naa sant Yàlla ba dee. Ndimbalal Yàllaa ñëw. Bu ndimbalal Yàlla ñëwul woon, du mës a gis sunna, parce que jaarul ci papaam, jaarul ci yaayam, jaaru ci beneen bi. Mus ngeen a fekk kenn ci yéen ku dox ba dajeek papa ak doom di xeex dàqante, nga ni lan la? Mu ne julliwul. Ku dajeek moom na ma ko wax. Gis nga ko? Waaye ñaata yoon ngay dégg papa bu génne doomam, lu tax? Dafa weddi diw. Ñaata yoon ngeen koy dégg? Ñaata ngeen gis ku ñu génne këram, ku ñëw ne man Muhammad laa bëgg, moom lay topp, moom lay dégg, sa papa attaqué la guerre mondiale, ne la xaw ma fan, waaye du ci sama kër dépense, du ci sama lekk, du ci sama naan, diw rek ngay topp, diw rek. Mu jaral ko yuuxu, jaral ko kalaame la, jaral ko boole la ak koñ bi, sa yaay yow guddi, say frère di wax ak yow bëccëg, ñu jàppee la benn dof ci kër gi parce que Muhammad yi nga, Muhammad rek nga bëgg. Est-ce que ñii kër gi effacé wuñ fi turu Muhammad? Suñu yeewu woon, boo nee man Muhammad lay topp, sa papa daa war a kontaan. Mais Muhammad lay topp, sa papa mer. Zalika huwa dalalul baid. Réer gi gën a metti mooy yow ngay topp mbindeef, mbindeef ma ngay topp Muhammad lay tudd, sa doom ñëw di topp Muhammad direct, topp kee ngay topp. Zalika huwa dalalul baid. Loolu mooy réer gi gën a gën a gën a metti. Li gën a doy waar, nga dugg ci fekk ci biir kër, am fa ay frère, kenn du julli, kenn waxut, kenn du woor, kenn waxut, parce que am na fu ñu bokk. Yow nga ñëw, yow di julli, sa julli day xatal waa kër gi. Boo commencé table, sa julli gu bëri gi, yaa xii julli gu bëri doo ko sant. Sa doom di julli nga ne ko sa julli gu bëri gi, nangam nangam, sa woor gu bëri gi. Léegi ñii jullul, kan moo effacé julli ci kër gi? Ku ko fi effacé? Mooy ñi koy coow, ñoom ñoo ko fi effacé. Wallahi, doom ji bu gisee sunna war naa sant Yàlla. Xeex boobu nag dañu koy porter sa kaw ci biir kër gi, ci famille bi, fépp. Te ñoom dañuy jàpp ne ñoo ne ci dëgg, walakin aksara naasi jàpp ni xam nañ waaye xamuñu. Suñu xamoon nga am doom ju mel ni bëggee jaamu Yàlla nii, te yaa ko xañ Yàlla de, yow papa, yaa ko xañ yonent bi, yow papa. Parce que su gisoon nii nga mel ci ñee, xaaj bi nga mel ko ci Muhammad, dana yëg ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Su gisoon nii nga mel ci kër gi, xaaj bi nga mel ko ci Yàlla, dana gis loolu. Moo tax mbokk yi, ba léegi ñu ngi dund, am na kër yoo xam ne daawa islaamiya duggagu fa, islaam leeragul ci seen bopp, parce que dañoo tafu Yàlla ci ñoom, tafu yonent bi ci ñoom.